Mbokk internet yi, tey di nag ñu ñëwoon seet si le professeur Ibrahima Faye, chercheur, enseignant chercheur, islamologue, mu nekk koo xamante ni ku ñëpp xam la ci réew mi. Léegi nag tey ñu seet si woon ko pour la fas yéene waxtaan ak moom ci yu bari. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Omar, yaa ñi nga àndal ci yow mi àjjuma ak mboolem waa Réew Mi Info, tàmbale ko ci PDG bi Babacar ak mboolem ñu liggéey ci organe bi, ñu leen di nuyu, sant ci ñëw ngeen ñëwaat fii ci sunu Ndar ngir taataan leen li nga xamante ni xëy na yitte la ci réew mi te mu aajo ñu jënd ci suñu kem kàttan, suñu bokki citoyen ak suñu bokki yëpp rek wax dëgg.
Professeur, ginnaaw biñ la nuyoo, sant la, di la gërëm, ñu fas yéene woon waxtaan ak yow ci yenn domaine yu xaw a bari tuuti ci cadre tey jii. Ñëpp gis nañu pandémie bi ni mu mel ci réew mi. Ñëpp xam nañ ne corona bi temps yi moo lëmbee àdduna, ndax fi mu toll nii l'heure est grave, ñi ñaa ngi commencé jaaxle, parce que ba muy doog a tàmbali nit ñi jëluñu ko woon au sérieux, mais gis nañ ne léegi daal mi ngi am activité yu bari yoo xamante ni mi ngi koy téye, te tamit ñu gis ni daal feebar bi commencé naa tiital àdduna. Léegi nag ñu ne woon dañ si waxtaan ak yow, laaj la la moo ci sa xalaat.
Waaw, loolu da xanaa li ci xalaatu diine rek nag àjjuma moom la ñuy mën a joxe, ndax yëpp fekkoon ne suñu Borom subhanahu wa taala junj ko ci Alxuraan, Rasulullahi leeral ko ak saxaabaam yi mu nekkaloon, ba ci taabiin yi, ba ci taabiin, ba ci borom xam-xam ku nga xam ne moom pandémie du lu bees, lu yàgg la. Te it bari na ci saxaaba yoo xamante ni yóbbu nañ lu ëpp lu mat 20,000 saxaaba ak juróom. Te ñooñu ku ne xam na ni ginnaaw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi ñooy ñi ñuy déglu te di leen bàyyi xel, ndax seen jëf yëpp, ndax fañ koy balloo mooy ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la Yàlla, moom lañ Yàlla royloo. Yàlla watu ñoo wax ne àjjuma nee na wa in tutii'uuhu tahtadu, boo leen ko toppee jub. Ginnaaw nag Yonent bi mooy sunu royuwaay, di sunu modèle. Saxaaba yi nag mu boole ñëpp saxaaba yi nag, rawatina alxulafa ar-rashidin, mooy ñeenti ñi, di Abu Bakr Siddiq, di Umar ibn al-Xattaab, di Usmaan ibn Affan, di Ali ibn Abi Talib ak seeni kam. Waaw, kon bu ko defee pandémie moom wax ni yàgg na. Liñ ci Yonent bi jàngaloon rek mooy foo leen ko dégg bu leen fa dem. Loolu la ñu ci jàngaloon alayhi salaatu wasalaam. Fi mu am ci yéen, bu amee ci yéen barab ba mu am, bu ñu génn dem fenn. Loolu lañ ci Yonent bi jàngaloon alayhi salaatu wasalaam. Ba tey jamono rawul loolu, ba tey xam-xam indiwul lu ëpp loolu, parce que ay virus day faral di am te dafay faagagal, daa mel ni ndawal Yàlla di luy dox yitte. Waaw, ginnaaw nag mbugal la. Waaw, bismillah, wala nuziqannahum min al-azabi al-adna duna al-azabi al-akbari la'allahum yarji'un. Moom sunu Borom day wax ne dinañ leen musal ci mbugal mu tuuti, maanaam dañ leen di musal mel ni lancement la. Wala nuziqannahum min al-azabi al-adna duna al-azabi al-akbari la'allahum yarji'un. Te mbugal ma leen di xar ëllëg yow xëy mbugal mu mag ngir ngeen mën a replier wu, mën a deltu ginnaaw. Yépp ay misaal la ci jullit way gëm mu deltu ginnaaw, seetaat boppam. Ndax Omar, sunu Borom moo ñu jàngal ñu ñëpp, yaa ayyuhal ladina amanu xudu hidrakum, yéen ñi ni gëm gëm, jël leen seeni garde, jël leen seeni devant. Jullit dañ wax. Kon da nga fi dégg loolu àjjuma ci tënk ci laaj bi mooy lu yàgg la. Bii ñëw nag mu sant, parce que boo demee ci scientifique yi ñu la koy leeral ni la li gën a jaaxal nit ñi ci virus bi mooy de dafay muté, mutation la. Ndax na mu mel ci Asie ga mu bàyyeekoon, melu ko Europe, melu ko Amérique, melu ko Afrique, day muté ndax day soppiku. Te loolu ginnaaw nag day muté di soppiku, kenn amul saafara, maanaam waggar sa bopp rek ak sa njaboot mooy saafara si.
Léegi yow gisoo ni confinement bi ñu fi defoon amoon na ay changement yi mu defoon ba nit ñi commencé di ci woon kaas doyal ci sëkk?
Yàlla def président dindiwaat dogal yooyu mu tegoon. Léegi nag ñu lay laaj confinement boobu lan nga ci gis ak par rapport bañ ko dindee ak lan moo ci sa xalaat?
Waaw, dafa mel ni rek mooy dañuy dikkaat ba tey ci li Yonent bi jàngale alayhi salaatu wasalaam, ndax buñ ko xam nga ab jullit way gëm day dund diine, ci sunu diine ji diine xam la, diine jëfe ndigal la, bàyyi tere, mooy ndigali sunu borom yi Yonent bi leeral ko, tere sunu borom Yonent bi leeral ko. Ginnaaw nee na Omar fu mu am bu leen fa dem, yéen ñi mu am ci bu leen gën dem fenn, moom leer na. Yonent bi moo ñu jàngaloo nan naka la ñuy confiné wu. Waaw.
Waaye ba ñu indee confinement bi keroog kaas dafa am de, ndax boo xoolee population bi ñu bari dañoo doyaloon ci couvre-feu bi, ndax nee nañu da leen a tere seeni activité, tere leen seeni yitte yu bari. Léegi nag ñu dindiwaat couvre-feu bi, gis nga nit ñi donte buñ ko dindi woon sax mun nañu respecter les mesures barrières, mais dañoo xool ni bañ ko dindee nit ñi ci lañu gën a raakaaju, kenn respecté tul mesures barrières.
Waaw, dafa mel ni loolu ñun ñëpp ñu ngi koy jàmbat. Mooy kon dafa mel ni kon dañoo war a delluwaat yar suñu bopp. Parce que nit am na fooy ak foo xam te ni xëy na la kenn mënatu sa yar, nga yar sa bopp nag, xam li jaadu ak li jaaduwul. Ndax bu fekkee ne feebar baa ngi fi, ñu gis nit ñaa ngi faatu, ñu gis ni suñu jëlul mesure barrière yi, pandémie bi ci endémie lañuy yóbbu, ndax pandémie ci la ñu nekk. Yàlla bu ñu àgg ci endémie mooy feebar bi dëkk ñu bañ fi jugati. Loolu nag li ko mën a fekk mooy respecter les mesures barrières, mooy ñu respecté ko.
Te nit ñi am nañu xalaat ni feebar bi boo xoolee les personnes âgées la gën a sonal par rapport ak jeunes yi. Waaw, te ku de xam na ni réew mag da cee baax. Ndax fu mu toll nii mag ñi ñëpp seetlu nañ ni feebar bi ñoom la gën a sonal. Moo tax ku am mag sa kër rek da nga koy tiital ak feebar.
Waaw, moom fi nekk nii message bi nga wax ni ma war ko lancer mooy ni ñëpp gën a jëlaat seeni devant, te xam ne feebar bi ñu ñuy faagaagal, te xam ne suñu mag ñi ñu ngi dem ba ci ndaw ñi ñu ngi dem, ñu xam ni it am na ci loo xam ne responsabilité individuelle la. Waaw, man li naan la responsabilité communautaire, ku nekk na xam ni ku ci nekk am na ci responsabilité bu ñu ci war a taxawee. Naka la koy taxawee nag? Mooy lii kër docteur di wax fajkat yi ni amaguñu saafara si, maag yow ak ñeneen ñëpp ñu ci bokk yow, kenn xamul lu koy faj, xamaguñ ko bokk. Bu dee ci ñun way gëm yi am na lu ñu suñu dundee jàngal, mooy ñuy saraxe tey ñaan. Waaw, mooy ñuy saraxe tey ñaan.
Waaye saraxe ñaan googu noonu, ndax bu ñu tëjee tey bu ñu defaatee confinement tëjaat jàkka yi, ndax parce que nee nañu ñaan ba ca dëkk ba ca gën mooy booloo ba ñu def ñaan, ndax suñu maam yi dañ daan seetlu ni bu mas musaana am dañuy def booloo ñoom ñëpp ñu jàpp ba set ñaan ci Yàlla. Ñuy yaakaar ni ndax confinement bu commencé waatee ñu tëjaat frontière, ñu tëjaat jàkka yeeg yooyu, est-ce que loolu di ngeen ko mën a exploiter?
Waaw, xam nga ñaan moom daje du ca sart, xam nga ku nekk mën ngaa ñaan, ndax jaamu Yàlla la, ñaan jaamu Yàlla. Fi ne ni mboolem fu jullit nekk ak nu mu sori sori, sunu Borom subhanahu wa taala dégg na la, gis na la. Te it am na ñaan goo xam ne sax mu gën a gaaw a gën a nangu, nga ñaanal nit koo xam ne xamul yaa ngi ko ñaanal sax foofu. Waaw, nee na alayhi salaatu wasalaam, xool sa mbokk mu nekk ci tumurànke ak jafe, nga wéet ñaanal ko sa Borom subhanahu wa taala ngir jëm Yàlla rek, mu gën a gaaw a nangu. Kon ñaan fu waay nekk mën nga ko defee, ni nga ko mën a defee ci mbooloo noonu nga ko mën a defee ci biir nekk, noonu nga ko mën a defee ci aw yoon, noonu nga ko mën a defee fépp. Kon lii islam digal mooy yii bu wàccee nañuy dimbalante suñu biir te sax ci ñaan, ndax ñaan jàmm Yàlla la, ndax suñu Borom moo ñu waxoon ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Buñ ko ñaanul nag kon du ñu mën a may. Léegi dan naka lañ koy ñaanee? Mooy sellal suñu xol yi ba mu set, yéeneente jàmm, kiril li ñu bàyyi ko, parce que bëri na ci loo xamante ni am nga ak ñaan li tax muy sotti mooy kay ñaan day set te yéene ñaan ga kam koy ñaanal, te du lekk lu lewul, du wax lu dul dëgg, du féewale ay bokk. Waaw, kon ñaan dafa am ay charte yoo xamante ni charte yi bokk na ci ba jëkk mooy nga yéene, nga sellal si yéene ba pare biir ba kattan nga am la la ko jox ci ñoom wa mu lew. Waaw.
Ñu jublu suñu laaj mujj yi, Mooy que ni fan yi gis nañ ne 2020 bi metti na trop, ndax am na suñu kilifa diine nga xamante ni c'est des exemplaires. Ci dëkk bi lañu bokkoon, nekkoon ay porteurs de voix, nekkoon ñu ñëppoon sopp, ñu génn àdduna. Ñun ñu la ciy laaj rek que ni metti na trop. Ñu koy jaale waa Sénégal yëpp, ñu ciy laaj say mots yu mujj.
Waaw, loolu daa juma wax dëgg Yàlla, ñoo réew mépp ko bokk. Jamono ji réew mi xat na, tàng na jër, fa tàng àgg, fa tàng yem, maanaam daanaka àgg na. Ndax ñi nga xamante ne boo dawaan dem làqu ci ñoom ngir rëcc la lay dàq, ñooñu bu léegi suñu borom day yóbbu ba pare ñu teg loolu. Waaw, tiit jot na aljuma, tiit jot na, ndax suñu kilifa yu baax yi nga xamante ne seen dund yëpp dañ ko jox lislaam, jox ko Yàlla, jaamu ko Yàlla, samp ko ay daara, dimbale ko ay nit. Gis nga ni ñuy jiitu, kenn mënu leen lim. Yàlla na fi am. Dañuy jiitu, suñu borom subhanahu wa taala yërëm leen te jéggal leen, waaye Yàlla na fi am. Ko defee yooyu dañuy fàttaliku suñu borom dafa ne subhanahu wa lanabluwannakum bi shay'in min al-xawfi wal juu'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashiri saabiriina allaziina izaa asaabathum musiibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ulaa'ika salawaatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaa'ika humul muhtaduun. Yàlla rek wax dëgg. Aljuma ku dul Yàlla rek, maanaam wax ju juyoog wax Yàlla rek, bàyyi leen jooy te jàpp ci. Yàlla dafa ne danaa leen natt ci leen ci am tiit. Tiit am na ci réew mi, corona bi doy na sëkk am tiit. Waaw, ci xiif, mais ku ñu confiné génnoon te les moyens foo defoo xiif nga soxna may. Waaw, ak alal ju yàqu. Waaw, xoolal crise économique lañu nekk, parce que léegi nee nañu croissance bi léegi mu ngi ci un virgule wala yooyu. Waaw, loolu doy waar. Waaw, ak lan? Ak bakkan yu jiitu fatu di dee rek, ak ab meññet muy yàqu. Yooyu yëpp suñu borom wax ne dinaa leen ci nattu. Kon nattu la, te dee musiba la, musiba bi gën a mag moo dee. Waaw, kon noonu la ko Alxuraan tudde, moo tax dee musiba la ko tudde. Waaw, kon bu boobaa suñu borom ne maa ngi bégal ñi nga xamante ni lu xew ñu dellu ci man ba pare di muñ. Tagg leen nag, ñoo ñooy jullit ñi, ñoo ñooy nangam, ñooñu boo liggéey it ñooñu la Yàlla di recevoir, Yàlla lañ ci Yàlla boole. Kon liñ ci war a tirer ci suñu kilifa yi jiitu mooy dañu xam ni Yàlla du nit, nit ñi duñu Yàlla. Loolu lañ ci war a jàngatee, Omar. Dañu xam ni suñu borom la mu waxoon dana ko def da. Waaw, dañu xam ni lu xew, ma asaabatkum min musibatin fa bimaa kasabat aydi naas. Nee na lu dal ci yéen ci ay musiba ak jafe-jafe, yéen a ko fàggu. Kon ñu na nit day accuser boppam walis muy accuser keneen. Nañu xam ni nañu seetaat suñu xol yi te fóot ko te yéenante jàmm, te kaddu yi ñu rafetal ko, rafetal jëfin yi, te bokk suñu réew mi xam ne réew mi yëpp ay bokk lañu, réew mi yëpp ay dëkk lañu. Waaw, maanaam ku xam lu baax na nga ko wax, ku xam leneen na nga noppi. Ndax yooyu gis nga yi xew ci réew mi moo tax mbugal yi di ñëw rek, yu ne nga koy nga dégg ci réew mi, diri yu ne ngay dégg ci réew mi, yoo xam ne benn bu ci nekk rek waraloon na Yàlla alaak aw xeet, xeetu lëm. Waaw, Sénégal nag boole na yëpp. Moo tax yii ay mbugal la, ay nattu la. Virus bii nga gis ndawul suñu borom la, boo xam ne day ñëw di dox yitte. Yitte ji lan mooy lan? Mooy day nattu nit ñi. Waaw, di faagagal ñii, tëral ñii, tiital ñoo ca des. Waaw, maanaam am tiit la, am tiit la, virus am tiit la. Moo tax Rasulullah jàngal ñu alayhi salaatu wasalaam, képp ku am feebar bi wàlla na ngeen ko daw comme ni ngeen di daw ak gaynde. Kon feebar bi dañ ko war a daw, feebar bi dañ ko war a moytu. Waaw, lépp looy waral ñu feebar ñu aar ci suñu bopp, loolu lañu suñu diine sant. Ba tey technologie weesuwul foofu pour bu ñu bañee mu àgg ci endémie. Omar, il faut que ñu waxante dëgg, maanaam tenir la langage de vérité. Waaw, mais avec la bonne manière la quand même. Waaw, ñu wax ko ci anam goo xamante ni ñëpp ku ko dégg dana xam ni kat feebar bi du yu caaxaan, mi ngi faagagal nit ñi. Waaw, te Yàlla na fi gaaw a jóge, waaye nii comportement sénégalais yi mel, bu continuer noonu dañuy dëkk ak moom. Bu boobaa musiba lay doon, bu ko defee lépp daan kàkk. Te am na loo xamante ni Yàlla moo ñu waxoon ni bismillahi rahmaani rahim, fattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ngeen moytu fitna, Yàlla ko wax, ndax ay du yem ci bopp borom. Gone yi dañu toog parce que ñooy jox feebar ñu mag ñi. Scientifique yi démontré nañ ko mu leer. Waaw, ndax da ngay dem ci football ba wala ci terrain ba wala ci plage ba wala ci barab ya, nga ñëw fekk sa maam wala sa baay wala sa ndey, nga jox ko ko. Bu ko defee moom amee na pathologie. Scientifique yi dañ ni feebar bi ak maanaam ay gouttelettes, bu sëqee sëqatee ay gouttelettes lay def, ay gouttelettes, ay millions wala nga tis gouttelettes lay def, nga xam ne foo ko laale rek laal sa kanam am ko. Bu ko defee li muy njëkk fàtt mooy sa nooy yi. Kon boo amee pathologie, waaw, nga xam ne feebar yi nga xam ne kon lu mel ne diabète, hypertension wala yu demee noonu, yooyu ci ñooñu la gën a gaaw. Waaw, wala nga amee kii, waaw, feebar rénal, waaw. Kon yooyu yëpp dafay mel ni ay pathologie la yoo xamante ni bu virus bi ñëwee, mooy Covid 19 bi de, ci ñooñu la gën a gaaw. Te ñooñu dañoo bari nag, dañoo bari ci réew mi lool. Kon boog gone yi nañu toog seen witi waajur yi, te lu dul yitte buñ ko def, te fépp fu ñuy dem, bu dee ndaje la, buñ ca bokk, bu dee jënd mburu la, nañu rang te joxe distance. Waaw, les mesures barrières ñu respecté. Waaw, nga xamante ni way docteur yi, kër docteur yi ñoo ko jàngale. Kon day mel ni ajjuma yii xew ci réew mi, ku mu tiitalul war nañ la seetal. Waaw, war nañu wax yaay kan ban genre. Waaw, parce que yii ay misaal la yoo xamante ni maanaam message la boo xamante ni bu percé la. Waaw, bu percé la, parce que message bi sunu Borom subhanahu wa taala jàngal ñu, walillahi junuudu samawati wal ard. Virus yëpp soldaar la, te bokk nañ ci soldaar yi gën a ndaw. Waaw, kon bu la ko Yàlla ñamelee tuuti, mu lay bëgg mu sonal la nii. Kon bu mag bu ñëwee, fu ñu jëm? Kon ñun ñëpp nañu tuubaat te dellu ci Yàlla, te raxas xol yi, sellal yéene yi, rafetal dëkkin wi, tey waxante dëgg ngir Yàlla. Ndax loolu bu ñu ko defee, ñun ñëpp ñu bokk ñaan nag, ñeen jiital gone yi, ndax gone yi, wax naa ko léegi ak kilifa ñenn ci njaboot yi ma doon waxtaan, man leen gone yi nañ leen jiital ci jaamukaay, ci ñaan gi. Boo julli woor sa njaboot, boo tàllalee sa loxo mu tàllal loxo, boo ñeenee mu ne amin, ndax amin ci ñaan la bokk. Waaw, ndax gone dafa sell, dafa naturel. Waaw, xamul keñaan, xamul mbon. Te it bu fekkee gone gu ñu aar la, li ma xam mooy jàng alxuraan rek la xam. Waaw, suñu donge daara yi nekk fii nga xam ne ñoom tubaarkàlla, ñoom loolu rek mooy seen métier, ñoom soxna Aïchatou mi ak ñoom si Mamour ak sëñ Abo mi, soxna Maymuna, ñoom ñëpp. Ba tax ñaare ñu jiital gone yi, ndax gone ñaare day set, ndax dara ci ba ay bàkkaar gisu ko. Moo tax boo ko dee boole ci ñaan yi ak jur yi tamit, jur yi ñu bàyyi leen xel. Ku am xar day ko bàyyi xel jur yi. Waaw, ñu bañ di leen fitnaal, fas yi ñu bañ di leen fitnaal. Waaw, te ñu leen di jox ñuy lekk, te bokk ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, ndax tiit am na. Waaw, peur moom installé na. Waaw, loolu mooy réalité bi. Waaw, ak lu ñu mën a wax di am tiit la, ndax bët bu set nga dégg kilifa sàngam dem na, kilifa sàngam topp na, keneen toppaat na, ba mujj gi sax doo mën a limati. Te ñooñu ñun bu ñu mosaan daw njaboot bi ci ñooñu lañuy làqu. Waaw, fa ngay làqu nag, boo ko suñu Borom yóbbu, jaaxle jikk na. Waaw, kon boog nañ dellu ci suñu Borom subhanahu wa taala. Il faut ñu dellu ci Yàlla. Waaw, ci ko jaamu yi mu digle woon te waxoon ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu kem kàttan ñu def ko ci, yam doon tere ñu bañ koo jege ci wet yëpp.
Professeur, sa kàddu yi mujj.
Kàddu yi mu ci rek xanaa de mooy sant leen yéen, xam ni lii dafa bokk ci participation bi nga xamante ni ñun dañ ko ameel askan bi. Ginnaaw bi ñu ko amee suñu bopp ak suñu njaboot yi, waaye dañ ko ameel askan bi. Xam ni ñun ak Rewmi Info Partenariat bu yàgg la, xam ni dafa nekk ñëpp Yàlla xam nañ diggante bi yàgg na, dafa lépp rafet. Kon ci ñoom ñëpp kenn du la ci sàll, ku ci nekk jox la cër. Waaw, lu xew ci réew mi it seen kilifa woote, yaa suñu seen daal yëkkati ci kàddu, ndax ñu bari dañ ci gis seen bopp, xam ne kon loolu jéem rek la, lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ñoo xam ne ñun ñi ñu doon jéem dong nag. Waaye ba tey doomu aadama la, ndax ñaare juum ak fàtte Yàlla da ko mooñaale nit. Moo tax ku dul juum doo fàtte, doo nit leneen nga juum ak fàtte.
Jërëjëf professeur. Tey jii nag suñu plateau ñu amaloon professeur Ibrahima Faye, mu nekkoon professeur boo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci islamologue, chercheur, enseignant. Ñu amaloon ko tey jii ci suñu plateau. Professeur, ñu ngi lay sant di la gërëm.